Rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mut benn buur bu nu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci sabab yi tax nit ki di am ngërëmal Yàlla, sabab yi tax nit ki di am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Te ku ne xam ne ne lépp lu waay di sàkku ci kaw suuf, la ci ëpp doole mooy sàkk ngërëmal Yàlla. Lépp lu waay di bëgg ci kaw suuf ak lu mu mën a doon, la ci ëpp doole mooy ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Ngërëmal borom bi subhanahu wa taala mooy sàkkuteefi waa ajjana, mooy sàkkuteefi ñu nekk ci biir bàmmeel yi, mooy sàkkuteefi ñu bëgg a texe ëllëg. Kon lenn lu ko ëpp doole ci jullit bi buy dund mu jaar ca yoon yoon koy amee amut. Moo tax suñu borom wax ne wa ridwanun min Allahi akbar, dalika huwa alfawzul azim. Ngërëmal suñu borom moo gën a màgg laneen lu dul moom. Kon jullit bi saa su ne su xëyee war naa dox tànkam ci lépp loo xam ne dana ko may ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla, moo xam jaamu Yàlla gum mën a doon, moo xam ibadaat yi la wala muamalaat yi la, bu mu ci mën a doon, lan cay sàkk mooy ngërëmal Yàlla. Kon képp ku koy defit, def ko defin woo xam ne danga ci am ngërëmal Yàlla mooy ëpp solo nga defe ko defin woo xam ne doo ci am ngërëmal Yàlla. Bokk na ci liy tax am ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy di sellal jëf lillahi subhanahu wa taala. Booy julli nga julli ngir Yàlla, booy natt asaka nga natt asaka ngir Yàlla, booy sarxa nga sarxa ngir Yàlla, lépp looy def ci àdduna nga def ko ngir Yàlla. Waaye nag na ak sellal jiitu ko, na ak lixlaas jiital jiitu. Lixlaas mooy li ngay def daree ngistal bañ cee dugg, lenn lu koy kooj ci lu ca bokk bañ cee dugg, Yàlla kese tax nga di ko defar, nga di ko def. Waaye am na ñoo xam ne bala ñoo mën a joxe, mbooloo day toog ñu soog di joxe. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ci biir mbooloo mi boo lu leen waay lu leen lu ko waay laaj mu jox ko, waaye boo ko fekkoon këram laaj ko du la jox, mbooloo maa tax mu di la jox. Kon loolu Yàlla taxatut, Yàlla taxatut ca ak sellal tamit nekku ca. Kon jullit bi, bokk yi, lu muy def na ko def ca Yàlla dong tax ca mu ànd ak sellal. Na ni sellal jëf yi. Jëf yi nag boo ko dee sellal, lépp loo xam ne xam nga ne bu ca duggee jëf ca yàqu, da nga koy bàyyi. Ca gis nañ ne fi jamono toll, ak sellal moom lu jafe la, ak sellal lu jafe la, ndax ñu bari seen jëf bëgg ñu di ko di leen tudd ak a tagg rek moo ci moom moo tax ñu di ko jëf. Bari na ci ñoo xam ne li ñuy def buñ gisatut ku leen cay tagg wala yu mel noonu, daanaka ñu bàyyi ko, Yàlla taxut. Damay wax bis bu nekk ne jullit bi ngay yàgg di defal ca Yàlla rek tax, même bu taxawoon wax la loolu naqari, bu fekkee ne Yàlla tax nga ko daan jëfal, sooy séddale bu ko jël. Ca nag ñu bari ci àdduna suñ lay defal ngir Yàlla ba bis dëkk ngeen am problème, ñu ne da nga xam ne man ak yow Yàlla taxatut de, Yàlla taxatut. Suñ borom bu fekkee ne moo tax loolee warul laa sax naqari. Kon nañ ñi def ci Yàlla tax. Kon bokk na ci liy mayee ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy sellal li ngay jëf ci Yàlla tax, ak lépp looy def nga def ko lu suñu borom ca suñu borom subhanahu wa taala dong tax. Ma war a xadis bi yonent bi sansam nee na képp ku teqalikook àdduna cig sellal bi ngay génn àdduna, li ci lixlaas nga génn àdduna, Yàlla képp moo tax nga doon jaamu, bokkaale woo kook suñu borom dara, di taxawal julli, di natt asaka, nee na boo faatoo suñu borom dana la gërëm, da nga am ngërëmal Yàlla. Bokk na ci jëf yi tax nit ki di am ngërëmal Yàlla mooy julli. Bokk yi, ab julli day fonk julli. Waaye maay bàyyi faalu sëñ beeg, dégg nga, maay muridu sëñ beeg, ca yow sëñ ba nga yaakaar guddeeg bëccëg ma ngay këpp këpp di julli, loolu ay caaxaan la. Ca da nga koy gis ci biir kër yi, yow doonoo yow sëriñ ba nga yaakaar guddeeg bëccëg ma ngay julli, bu noddee ma nga ca jàkka ja wala ma nga ca der ba, bu dëkkee ci kër sëñ bi ñu la ah sa waay jógal julli, ah tey man maay bàyyi faalu sëñ bi, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp de. Gis nga sëriñ bi jëfam, yow sa jëf, bëgg naa taalibe yi yeewu ci loolu. Sëñ bi li muy jëf bu àllëgee moom la ko Yàlla di fay. Yow li ngay jëf bu àllëgee yow la ko Yàlla di fay. Fexeel nag am ngërëmam ci ngërëmal Yàlla, ci sàkk ngërëmal Yàlla ci moom. Waaye nag na fexe nga nekk nga jaar ci aw yoon. Kon Bokk na ci liy maye ngërëmal Yàlla mooy di julli waxtu julli yi. Waxtu wu jot nga bàyyi la nga doon def dem julli ji. Waxtu wu jot nga bàyyi la nga doon def julli dem julli ji. Jullit yu bari dañu romb jàkka ji noddu wala jumaa ji noddu, ñu romb ko fi bañ a dem julli ji, wala ñu toog seen kër bañ a génn ci bañ a julli ji, te dara taxu leen a julli ji. Ca kun ci jox rendez-vous visa wala ñu jox la rendez-vous 10,000 wala 20,000 wala war a jël 5 heures de matin ngay ju dem rangi. Bokk yi, kon nan jox Yàlla war maam, nan jaamu borom bi subhanahu wa taala. Bokk na kon li ciy mayee ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy di taqoog julli. Kon nan ci góorgóorlu. Moo tax suñu borom wax ci alquran: Muhammad Rasulullah walladina maahu asidda ala alkuffar ruhamaun baynahum tarihum rukaan sujjada. Lan amee loolu? Sujjóot di julli ak rukon. Loolee nag moo dem ba seen xar kanam yi ci boppam nga gis jeexitali sujjóot yi ñu doon def ak julli gi ñu doon def mun a dàng ci seen xar kanam. Moo war a bari na ci ñoo xam ne seen xar kanam yu lëndëm yi yépp lu ko waral mooy ñàkk a julli. Ab julli kan moom xar kanam day leer nañ, foo ko gis xam ne kii ab julli la. Waaye xar kanam gu lëndëm këriis mënoo cee gis leerug Yàlla, ñàkk a julli da koy waral. Kon na ni bokk na ci li may ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy di fonk julli. Beneen bi ci des mooy bàyyi sunu bànneex ngir bànneexub Yàlla. Bàyyi sunu bànneex ngir bànneexub Yàlla. Adduna mi bu mu ñu gënal Yàlla, alal ji ñu sàkk bu mu ñu gënal Yàlla, soxna yi bu mu ñu gënal Yàlla, kër yi bu mu ñu gënal Yàlla. Lu mu ci mën doon, nañ jël Yàlla teg ci kanam, nañ jël Yàlla teg ci kanam, soog di jël loolu teg ca. Waaye képp koo xam ne sa bànneexub àdduna moo la gënal li bànneex bi nga am sa borom, loolee dama pertanga la ca, du tax nga am ngërëmal Yàlla. Borom penc mii de moom, Sëñ Tuubaa nee na koon: laa tusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka fa qaddiman amral ilahi samadi. Neewu ko na nga jiital sa mbiri àdduna de, neewu ko na nga jiital njaboot gi de, neewu ko na nga fa qaddiman amral ilahi samadi ala siwaaw li tafuusa fi qadi. Na nga jiital mbiri Yàlla yi ci lépp looy def, yow Omar Diop. Wa man yuqaddim amra dunya ala amri ilahi fa nukuhu jalla. Foofu la ñëpp war a nekk nag. Képp koo xam ne bokk nga ci kër gi, foofu nga war a nekk. Sa xéemam teef àdduna yëpp jëlal Yàlla teg ci. Waaye yow kenn gën laa bëgg àdduna, dégg nga, kenn gën laa bëgg lu ñuy def ci àdduna yaa cay man. Waaye Yàlla dara dara jar Yàlla jëralu ko. Kooku ku bokk ci jabar gu da nga ko war a moytandiku. Da ngaa war a moytandiku lépp loo xam ne day waral ñu ne yow bëggoo Yàlla wala sori nga Yàlla. Loolu maa ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñooy jullit yépp ci kaw suuf. Kon nag da ngay bàyyi sa bànneex ngir baax bànneex borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci li may ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy di tudd Yàlla, tudd Yàlla ju bari. Foo la fekk nga yor sa kurus, wala boo yoru sa kurus ngay zikkar di tudd borom bi subhanahu wa taala. Te bokk na ci li gën ci zikkar nag mooy baatub la ilaha illa allah yooyu Sëñ Tuubaa waxoon te zawdu ziqaar wa lafzu la ilaha illa allah muhammadun arsalul illah afdalu. Nee na moo gën ci lépp loo xam ne nit ki ma ngay tudd, mu ngi koy tudd. Wa man adama zikruhu nag fa rabihun. Képp ku ko saxoo di zikar da nga tonawu ca wala yulaqi kadar, ëllëg doo gis ay nëx-nëx. Kon nani tudd Yàlla bokk na ci li mere maye ngërëmal Yàlla. Bokk na ci li maye ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy ak ñeewante, ak ñeewante goo xam ne nit ki da koy ëmbal moroomam jullitam, indi ëmbal ko am mbokkam, bañ koo indil ëmbal unf, mooy maanaam ak bon wala ak tar wala loo xam ne lu ñaaw la. Loolu ab jullit da koy moytandiku ci moroomam jullitam. Moo tax yonent bi sansam ne na woon: inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yarda. Yàlla ku bëgg ku ñeewante la te bëgg ak ñeewante, waaye nag ku bañ unf la. Unf mooy lépp loo xam ne boo koy jëf da nga koy taral ci doomu aadama, wala ak mbañeel wala ak lu demee moom. Kon loolu ab jullit da koy moytandiku. Bokk na ci li may ngërëmal Yàlla, bokk yi, mooy mer ba noppi nëbbu ko. Loo jafe nag, loo jafe ci jamono jii. Koo mere sax boo ko gisee da nga xam ne kii damaa mere. Ca li ñuy merente lépp Yàlla taxut, àdduna rek, alal jama ko lebal fayu ma ko, la ma ko nangam kiiwu ma ko. Waaye mere nit ci ñàkk a jaamu Yàlla bëreetut. Mere nit fekk ci moom lu naqari Yàlla nga mere ko ca ngir loolu bëreetut. Ndax da ngay fekk nit ki di def naka su du noona, alal tax mu jox la ko nga ne ko yaa fi nekk. Déedéet, te moom li muy nekk lépp Yàlla dara Yàlla nekku ci. Nit ki mer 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 sax ca baaxul, waaye ki jara mere mooy ki nekk ci lu naqari Yàlla, kooku des ko war a mere, ndax loolu dong moo ko mën a jàjj. Kon mer des koy nëbbu, mer des koy nëbbu. Waaye nag ki nekkul ci li nag ci lu neex Yàlla moom, kooku moom am meram jarul nëbbu. Kon bokk na ci lii mayee ngërëmal Yàlla mooy katmul ghayz, mooy ji nëbbu mer. Wal kaadimin al qays jooju al suñu borom waxoon ci alquran. Boo bokk na ci ba tey mooy Diggante yu yàq yi ñu di ko defar. Ñaar ñu am problème, nga yëg problème ba, duñ tuddoo, duñ nuyoo, duñ nangam ak nangam, nga fexe loolu mu dañ ci seen biir. Ca loolu fii ci jamono yaakaar naa ne kuy wër da nga ko fi gis. Ca toujours rek li may wax rek, li ñuy bàyyante intérêt àdduna dong la, intérêt àdduna dong la ñuy bàyyante. Bàyyante woo ngir julli woo, ngir wóoroo, ngir joxe woo nangam ak nangam ak nangam. Yaa ma def nangam, yaa ma wax nangam, yaa ma wax nangam. Ñi baax ñi fi jar ñëpp teg nañ leen ay karaat ak i baat, dañ koo muñ ànd ak gaa yi. Ku munta muñ nag doo jàll, ku munta muñ doo jàll. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Kon bokk na ci mooy fekk diggante yu yàq nga jéem koo defar. Yonent bi saa sallam waxoon na ku ñu wax Abu Ayuba naka ala adulluka ala amalin yardaahu llah wa rasuluhu, ndax du ma la tegtal jëf joo xam ne Yàllaa ko yonentam gërëm na ko? Mu ne ko ankay. Mu ne ko sil bayna naas ida tafatadu, na ngay jokk nit ñi buñ yàqoo, waaye nag buñ sorantee na ngay fexe ba ñuy jegante. Kon loolu bokk na ci lii may ngërëmal Yàlla. Bokk na ci ba tey di jàng alquran, al i'tisam bi hablillahi almatin, mooy téye ci buumu Yàlla gi muy alquran. Ab jullit araam na ci moom mu xëy ba suba ubbiwut kaamil bi xool. Ab jullit loolu araam na ci moom. Julli bu ci nekk war nga saa soo xëyee rek ubbi kaamil bi, doon tab aaya la wala baat wala nangam nga jàng ko ci. Ab julli war na koy def. Kon alquran jullit yi nañ ko fonk, jullit yi nañ ko fonk. Addim tilawatan min alkitab walaw salasatan min al ahsab la Cheikhul Qadim waxoon. Na nga saxoo di jàng téere bi Yàlla bi, donte bis bu nekk ñetti isib la, donte bis bu nekk ñetti isib la. Sëriñ beeg donga beeg ñëpp ci yam, ndax téere bi ñëpp ko bokk, ku dib julli ci nga bokk. Kon ñëpp ñoo ko war di jàng. Kon bokk na ci li may ngërëmal Yàlla mooy maanaam di jàng alquran. Waaye bokk na ci di laabirante ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Kilifa diine gu jër laabiré dañ laa war a laabiré, kilifa aada gu jër laabiré dañ laa war a laabiré. Moo tax réew mi fii mu toll ñëpp war a laabiré borom réew mi, ñëpp war a laabiré borom réew mi ci aw doxalinam ak jëfalinam. Ñëpp war a laabiré tamit ñi nga xam ne ñooy opposition bi ci seen i doxalin ak seen i jëfin. Ndax it mbir bu fekkee ne ña ko séq danoo toog du seetaan, buy tàkk du bàyyi kër kenn, ci kër yëpp lay taal. Moo waral wax bu jotee ña war a wax ñëpp dana war a wax. Kan yi waxal nag buñ déggul ñu bàyyi ko, xam ne ñoom la leen war a def nañ ko. Kon bokk na ci lii maye ngërëma Yàlla ñuy laabirante ñi nga xam ne walaatul amri lan. Walaatul amri nag benn muy kilifa ak diine wala muy kilifa ak aada. Loolu bokk na ci lii maye ngërëmal Yàlla. Beneen bi ci des mooy yonent bi sansam nee na ñett ngi nii yoo xam ne gërëm naa ko ci yéen. Bu njëkk mooy ngeen jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale, waaye nag ngeen ñiy laabirante ñi nga xam ne ñooy yor seeni mbir, mooy kilifay diini wala kilifay aada, waaye nag ngeen jàpp ci alxuraan bu dëgër ca bañ a teqalikoo. Beneen bi ci des mu ne mooy tënku leen ñett, mooy laaj bu bari ak sànq alal ak xiila ak xaala, waxeef nan feet diwa wax ak moo wax ak moo na ma moo na maak yooyu yëpp yonent bi sansam nañ koy moytandiku. Waaye bokk na ci li may ngërëmal Yàlla ba tey mooy di xeeñtu jeexitalu ñi am ngërëmal Yàlla, mooy sun mag ñii nga xam ne dañoo liggéeyal Yàlla ba am Yàlla, bind ay téere ba fi, ñuy xeeñtu seenu mboor ngir jaar ca ñu nit ngir am ngërëmal Yàlla. Loolu bokk na ci li may ngërëmal Yàlla. Moo tax bu leen déglu mukk ñi ne ci rajo yeeg télé yi di tal tali naan bidaa bidaa, waaw nangam ak nangam, ñoom nekkuñu ci nangam, ñi ay nangam lan, ay nangam lan. Loolu diine santaane wu ko. Lépp loo xam ne dugg na ci diine ca boo dikkoon ci diine fekk ko fi defal. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Lépp lu waay sos muy lu rafet, ñun ña di la ci roy, am nga yool ba ak yoo ñoo yoolu roy ba ak yoolu sos ga. Kon sun mag ñu baax ñi fi jaaroon nekkoon ci tartar jamono jooju métti, ñu taxawal diine, taxawal l'islam, bind ay téere ba fi, ñooñee nan topp seeni jeexital ñun am ngërëmal Yàlla. Loolu bokk yi lii xew jamono buñ ko déglu naan tariixa baaxut ak dañ leen ñu naxal. Fan yi dégg naa ci benn waay boo xam ne naan gars yi man dañ leen ñu liggéeyloo, di leen yóbbul ca tool yi, ngeen di bëgg a dee, ngeen di gor, ngeen di yett am fanweer ak ci daara ji, dara seen bopp na fi nekkal. Ma ne ko da ngaa xamul lan mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla soo ko xamee rek bokk yi da nga góorgóorlu bu baax a baax. Borom xam-xam ba dafa wax ne kun maa Allahi fa in lam takun maa Allahi fa kun maa man kaana lillahi fa innahu yusiluka ila Allah. Àndal ak Yàlla wala nga ànd ak ku ànd ak Yàlla, kooko jël àggal la ci Yàlla. Loolu rek la. Kun maa Allahi fa in lam takun maa Allahi fa kun maa man kaana lillahi fa innahu yusiluka ila Allah. Àndal ak Yàlla wala nga ànd ak ku ànd ak Yàlla, kooko jël la yóbbu la ci Yàlla. Kon faaw nga am foo am war am foo jaar. Kon loolu bokk na ci liy maye ngërëmal Yàlla.
Beneen bi ci des mooy moom la suñu borom jox alquran ne inna alladina almuminuna alladina yamalu salihat, mooy inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya jazaa'u min rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa raddu anhu dalika liman xashiya rabba. Bokk na ci mooy li tax nga am ngërëmal Yàlla mooy noonoog yéefar yi, ñi bañ Yàlla. Képp ku bëggamul Yàlla wala bëggoo ko, da ngaa war a boy ko côté. Léeg-léeg da nga dégg julli bi ab jullit naan tubaab yi ñoo gën jullit yi. Léeg-léeg da nga koy dégg ci ñenn ñi naan yee tubaab yi seen yërmande seen nangam ñii ñoo gën jullit yi ci côté bi nangam. Ki weddi Yàlla nan lay gën a ki gëm Yàlla? Kon loolu nan ci bàyyi waaye xel. Waaye bokk na ci mooy di dëggal li ngay wax, dëggal li ngay jëf. Dégg nga, am benn couleur, bañ a nekk laa ilaha illa wala ilaha illa, xonqoo ñuuloo wertoo, lépp looy nekk rek na ci ak sidqu nekk. Loolu bokk na ci li maye ngërëmal Yàlla. Beneen bi ci des ca mujj ci mooy al istijabatu lillahi wa rasulihi, mooy Yàlla ak yonenteem bu nu wootee nga wuyu, mooy jaayante. Inna alladina yubayi'unaka, nit day jaayante, kami jaayanteel it na doon koo xam ne ku Yàlla gërëm la. Ndax damay wax ne ab sëriñ benn lay doon, ki baayam faatu wuutu baayam toog ca sees ba, baayam nekkoon yëpp sëriñ, nga ñëw na ko jébbul naa ci yow, du sa sëriñ, baayam ay sa sëriñ, kóllëre nga mottali. Sëñ Tuubaa bi ñu ko laajee dana ab sëriñ benn lay doon, ka nga njëkk a jébbalu mooy sa sëriñ, ñi ci des ñëpp ay wëllëre leen. Abdul Wahab Sha'rani boo demee ci Anwaar Qudsi tamit loolu la wax, nee na ab sëriñ benn lay doon, ki nga njëkk a jébbalu mooy sa sëriñ, bu kooko faatoo doom ja ñoo toog ca sees ba, donte matewu ko wala mat na ko, nga dikk fecc, nga dikk jox ko sa bopp, da ngaa feddali kóllëre. Yow royal baayam rek waaye bu ko roy, royal baayam waaye bu ko roy. Ab sëriñ benn lay doon, loolu nañ ci bàyyi xel. Inna ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una la. Kon yonent ñi jaayante woon ak yonente bi bu jëmmante yonente bi lañ jaayante woon, ñen doon ni woon yonente bi muy Omar ak Aboubacar ak dikkaat wuutu yonente Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sahaaba yeneen toppoon Rasulullah lañ jaayante woon, mais danoo dikk mottali kóllëre seen diggante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mboolem nag sëriñ si noonu lan mel, képp ku faatu sa doom toog, ña jaayante woon ak sa baay ñëw dikk jaayante la, booye boo nga xam ko nga ñàkk koo xam, sa baay leen gëm moom lan jaayanteel, sa baay leen yaakaar moom lan jaayanteel, yow danoo dikk mottali kóllëre sa diggante sa baay rek, loo def it ñoom sa baay la ñu roy, duñ la roy, dan la fanaan bu kupp jël fa jaar fa sa baay jaaroon. Bi ci mujj mooy bokk na ci li may ngërëmal Yàlla mooy fexe ba am sa ngërëmal ñaari waay jur. Yéen ñi nga xam ne ay ndaw lan, seen baay ak seen yaay di dund, na ngeen fexe mu gërëm leen. Baay ak yaay de kun gërëm Yàlla gërëm la. Ridallahi fi ridal walidayni wa suxtillahi fi suxtihima. Paa bi dafa nangam ak mère bi dafa nangam ak dafa nangam lam nangam nangam lépp muñ ko ba bam na la jaajëf rek. Boo ko muñee bam na la jaajëf, lépp loo bëggoon ci àdduna da nga ko am. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tawil lana umrana sahhil lana badan wa hab lana wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudrib bina qabla al-wusul ya Allah ya Allah. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri qalqi insi wa jinni wa dhawari ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin amin.